Bonjour, merci de nous rejoindre. Jaajëfal nañ leen ci heure bu baax bi gannaaw journal beeg Midi Plus. Jaajëfal El Hadj ci li mu doon amal lu am solo la. Jaajëfal téléspectateurs yeeg internautes yi. Min ngeen hashtag bi Midi Plus la sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Léegi boole leen ci TFM. Commentaire yeeg lépp lu nga xamante ni lu jagleel émission bi dañ koy partager en temps réel. C'est votre journal du web. Li xew ci biir internet bi tey la lundi ñu démarré semaine bi. Man ak Merry Beye Diouf. Mary, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Naka week-end bi?
Maa ngi lay sant Ndiaye, di la delloo ziar, di nuyu suñu téléspectateur. Donc week-end un peu triste pour moi, ndaxte j'ai perdu une sœur à moi. Di si profiter di jaale waale sama tonton kooku di Thierno Balde ak sa famille Baye Diallo ak Mayna, di leen voilà présenter mes condoléances suite à la perte de suñu sœur boobu di Fat Kiné Balde. Donc voilà, mi ngi noonu, mais
Yàlla ko yàlla xaare àjjana.
Amin, amin.
Diggante dund ak dee moom dafa yéeme quoi. En tout cas ñi ngi xalaat ñi nga xamante ni d'ailleurs ñu ci bari di jot ay xibaar que ni dañu am décès tey. Décès boobu d'ailleurs bokk na ci image yeeg li jot a xew ci internet bi. Vidéo yaa ngi circuler ci réseaux sociaux yi. Di xew fii ci plage bu Wakam ci suba si. Ñëwoon nañ ci ak rédaction yi jox leen xibaar yi, waaye gis ngeen vidéo yi tey jii. Lu tiis moo xew ci plage bu Wakam bi, mooy ci mosquée de la divinité. Site internet yëpp ñëw nañ ci. Muy IGFM, www.igfm.sn. Ay candidats à l'immigration ñoo ñàkk seen bakken, ñuy repêché ba léegi. Bilan baa ngi gën di yéeg. Sànq rek ñu ngi leen doon wax toll na ci 15, 15. Ñi ngi jot ci suñuy xibaar que ni ba tey ñi ngi génnee ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakken. Toll na léegi ba ci 17, mooy 17 corps yi nga xam ne repêché nañ leen léegi nii foofu ca plage bu Wakam, fii ci mosquée de la divinité. Image yaa ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Di xaar ba tey kàdduk autorités yi. Lu doy waar la li nga xamante ni tey ci suba moom la ñu dund fii ci plage bu Wakam bi. Mairie, gis nga vidéo yi partout, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi.
Ouais, des vidéos vraiment insoutenables, ndax lii dafa metti, ndaxte ñii ñëpp ay ndaw lañu, ndaw dëkk bi ñu nga xamante ne nii c'est des bras pour le pays. Donc di ñaan rek autorités yi ñu taxaw si, parce que naam immigration clandestine yàgg na ci Sénégal, mais fu mu ne nii dafa gën a tar. Donc ñuy ñaan lii daal gëj fi, ndaxte lu ñaaw la ci image u dëkk. Donc ñu ngi ñaan autorités yi, président de la République sax laay wax, mu génn, voilà, wax ak ndaw yi.
Ci wax ak ñun ñëpp, ah, suñu mission la, ñun ñëpp, ah, ñun ñëpp.
Waaw, mais moom mooy le père de la nation.
Oui, fi mu ne nii doy na waar, ah, situation bu compliqué la. Tey ci suba fii ca Wakaam, mooy ñi nga xamante ni seen gaal gi daanaka dafa am jafe-jafe. Ñenn ñi ñuy jot ci témoigner ñu ne ñu am na ñu ci rëcc, mais xamuñu ba tey nombre bi ñaata woon ñoo nekkoon ci gaal gi. Gaal googu nag ñu ngi woon, dañu bëggoon sàkki jëm fële ca Espagne. Di xooli la vie meilleure. Donc lu doy waar la. Waa police, waa gendarmerie ñu ngi fa woon, waa sapeur pompier ñi ngi fa woon, waaye surtout nappkat yu Wakaam ñi ngi leen doon jàppale ci seet gi. Wax naa ko sànq, bilan bi sànq biñ fiy mujj 15 corps la ñu génne ci géej gi. Yëf yi ci suñuy xibaar jotaat nañu que ni yeneen ñaar dolleeku na ci, muy 17 personnes.
nañu Prévoir aussi assistance psychologique, parce que nappkat yi nga xamante ne ñoom ñooy génnee corps yi, ñoom tamit dañuy nekk en état de choc.
Lu doy
Parce que dégg gisoon nañ ci benn nappkat bu doon wax ne moom ak doomam bu góor ñoo doon génnee yenn corps yi. Donc même xale boobu, loolu choc la ci moom.
Dëgg la, ah. C'est vrai, assistance psychologique.
Ah oui,
ñu ci bari dañuy fàtte aspect boobu. Sànq ñu ngi ko doon waxtaanee ci RFM. D'ailleurs RFM def nañ ci édition spéciale tey, yëy ci yàbbi ci mbirum immigration clandestine ak ñoom waa rédaction bu RFM, di leen jaajëfal. Dafa bokk fi mu ne nii vidéo yi statut boo dugg, Facebook, Instagram ba ci Twitter. Ñi ngi ci di ko partagé, mu nekk lu doy waar loo nga xamante ni tey ci suba lañ ko dund fii. Leneen lu xewaat ci internet bi mooy woyofal yi ba jeudi yéen ci doon wax, mais fi mu ne nii situation bi dafa compliqué de mbirum woyofal bi. Fi mu ne nii woyofal bi, gars yi nee Léegi diisal la.
nañ woyoful. Nee nañ diisal la, woyoful. Waaw, daal di def sax ay collage ancien logo bi ak logo bi nga xamante ne ñoom ñoo la moom la internaute yi daal di defar.
Gis naa Bachir Fofana, bokk ci mbirum énergie, di ci joxe ci xab xalaat. Démb def na benn communiqué bu gudd, commentaire bu gudd, expliqué ci mbirum woyofal yooyu ak prix yi. Ndax ñu bari comprendre ñu. D'ailleurs keroog gis naa ni partagé ngeen seen réaction, ñoom waa Sénégal ñi ŋànk Ñi nga xamante ni mooy mbirum woyofal yi. Woyofal mooy compteur yi. Période été bi dafay ñenn ñu ci bari dañu gis ni dafay cher lool.
Waaw.
Internet yi nag fi ne ku ci nekk ngi yëy yàbbi di ko ñaxtoo ci digital bi. Muy Facebook, ci Twitter, di Instagram.
Ba ci LinkedIn.
Foo dugg woyofal moom la ñëpp di waxtaanee. Diggante jeudi ak léegi ci week-end bi yëpp moom la ñuy waxtaanee ci réseaux sociaux yi. Dafa bokk fi mu ne nii ci li xew ci biir internet bi. Mairie tarif yaa ngi noonu, gars yi bari comprendre duñu ko.
Waa tarif yi génnee nañ ko, ñu bëri comprendre nañ ko. Gis ngeen ne jeudi ñëwoon nañ fii ak ki nga xamante ne moo nekkoon Frédéric Bassène, chargé des relations clients, di expliquer. Mais malgré ça, internautes yi ñoom ñu ngi ci plateforme yi di ñoom tamit di joxe seen explication, parce que nee nañu bu dul loolu sax woyofal bi waaw, nee nañ woyofal bi dañ koy yokk te waxuñu ko.
Ku ne naan 5000 laa jënd, prix bi changé na. Ñii ne
Et en plus de ça, à Dakar actuellement il fait extrêmement chaud.
mais waa Ascosen gis naa ñu def ab communiqué, nee nañ yokk ci période yi depuis janvier.
Waaw.
Yokk amul.
Ah, ñoom loolu la ñu wax.
Précisé nañ ko ni yokk amul. Ñoom ñi nga xamante ni association consommateurs yi def nañ ab communiqué, waaye fi mu ne nii daal ci li xew ci internet bi, mbirum woyofal bi bokk na ci.
Waaw.
Boo dugg ci réseaux sociaux yi moom la ñuy def ay collage, ku nekk naan dafa metti, jënd na gis nombre de kilowatts yi. Dafa yéeme, ku jënd 5000 am lu doy waar.
Waaw, ne dafay wàññeekoo.
Man temps yi jënd naa bërki démb, mais man nag d'habitude sérieusement sama niñ ko ni ma koy doxalee mooy man le premier laa jënd li may jënd.
Waaw. Sa woyofal. Waaw. Le premier ngay jënd.
Waaw, stratégie boobu laa yor.
Waaw, affaire yi tamit am na ku ma expliqué woon ne affaire yi stratégie la. Sooy jënd da ngay jënd le premier.
Stratégie boobu laa yor de. Man le premier laa jënd li may jënd, moom mooy couvrir.
Waaw,
Dama xam nag ci période bu seddee, xam nga ni consommation bi du bari, mais bu tàngee da ngay yokk tuuti sa loxo.
ba fin du mois. Day wàññeeku. Naa yokk sa loxo.
Mais xaw na jafe nag, metti na de.
Ah ah.
Mais parfois ma dem ay le 22, yëf yi ma calcul bi yëpp faussé, dolli waat rek te période bi xam naa dina metti, ay 2000 rek laay dugal.
Waaw. Wàcc. Léegi bu boobaa nooy def? Ah, parce que ñoom Fatou Kiné moom doo leen xañ xanaa climatiseur laa yaakaar.
Dafa bokk ci li xew ci internet, woyofal yi.
Xale Amérique kooku xamul loolu.
Dégg nga commentaire bi, waaye yéen woyofal xaw ma diisal la seen
La sélection, on en parle ou pas? La Sénélec, on en parle ou pas? Ah bah ah.
yéeme na de fi mu ne nii.
Mu ngi noonu de fu mu ne nii moom.
Bokk na ci li xew ci internet bi, dinañ ci, waaye fi mu ne période bi xam ne ñu ngi wax waxu tàngaay ak été, tey d'ailleurs dafa niis.
Waaw, tey man j'aime bien le temps qu'il fait aujourd'hui.
Ah, dafa lan?
Waaw, dafa cekkete daal xam nga.
Non, am na leneen la war a wax. Léegi waxal.
Non, man kay kaay bu dee wolof. Bu du fii boobu la.
Du wolof sax, lii moom français la.
Ah, moo français la. Dafa lan?
Dafa lan? Le climat est.
Le climat est doux.
Bàyyi ma bàyyi internet yi.
En tout cas climat bi def moom benn mbaxalu puuj paaj bu oyof rek teg ko rek lekk.
Passepartout di ko nuyu, nee na cri de cœur woyofalam grand bal la bëgg pour Youssou Ndour. Passepartout moom bu nit ñi di wax ci yëpp yëpp moom Youssou Ndour rek a ko ñor. Passe bu RFM ñi ngi koy béggee bu baax a baax.
Waaw, moom day jàdd droite def. Ñu ngi koy jaajëfal.
Léegi wax nañ ci di saay période bi nawet beeg, mais am na benn vidéo bu ma gis benn internet def.
Waaw.
Gis nga égout yi, wax nañu ba sonn, alerté nañu ba sonn.
Waaw. Xanaa waxati.
Balaa ñu cee commentaire, gars yi def nañu curage bi, ñu ci bari ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ak waa ONAS. Nañu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah. Bu yàggul laa fi romboon ci préparation nawet bi, gars yi def curage yëpp. Mais tey gis nga lii caniveau la boo xam ne gis nga xoolal nettoyé woon nañ ko ba mu set ba mu jaar yoon. Gis nga am na waa ji fi toog fii dajji ay teleem jël déchet yëpp sànni ko ci caniveau bi. Fi nga xam ne ndox bi moo fi war a jaar, autoroute bi yëpp fi nga xam ne bu tawee xoolal ndox bi fa la war a jaar. Donc mu ngi nii ay déchets lañ fa nekk di dugalaat. Fo ne lañ fi dugal pour mën a boucher au moins fi ndox bi war a jaar yëpp. Xam nga lii bu tawee le danger sera à nous tous. Xam nga bu ñu jógee naan.
Mu nekk vidéo alerte boo xamante ni yenn ci suñu internet ñoo ñu ko envoyé. Lii lu doy waar la nag. Alerte nañu ba sonn, xoolal lii. Ay image yu garaaw, pneu yeeg lu ne. Lii mën na indi inondation.
Bien sûr, parce que day fatt fi mu war a jaar la ñuy fatt. Mais comme on est au Sénégal, la répétition est pédagogique. Nañ ñun bu ñu tàyyi si suñu mission yi la bokk, nañ continuer di wax rek, Ndiaye.
Ñu répété rek. Am na solo. Ñi ngi IGFM, site d'information yaa ngi def liggéey bu am solo, bari na ci www.igfm.sn mooy site d'information bu groupe Futurs Médias. Gis naa waa APS, mooy agence de presse sénégalaise, def am benn application. Mais loolu c'est super, maa ngi koy doog gis, je pense c'est une première application APS vraiment.
Ah mais yow tamit la presse maintenant elle est digitale.
Loolu période lii moom vraiment gis naa ko, bu ma ko gisee dama ci bég quoi. Gis naa ni voilà, gis naa ni am nañ application mobile, c'est super cool.
APS mobile. Ouais.
Ça mooy agence de presse sénégalaise boo xam ne agence de presse yëpp, dëkk yëpp dañu am léegi, dañu nekk ci digital bi in. En tout cas jaajëfal waa APS, gis nañ évolution beeg liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, lii am na solo. Lii nag moom oui,
Lii am na solo, dafa nekk lu baax parce que au moins tu as toute la presse dans ton téléphone. Jarul ay télécharger ay une ak yooyu yëpp, tu as tout, voilà.
oui, super cool. Information en temps réel comme IGFM ni mu ko amee. Jaajëfal suñu grand ma nga fa ca directeur bu APS, mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Di moom Lu Thierno Amadou Sy di def liggéey bu am solo. Lii moom vraiment bravo waa APS, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen application mobile bi permettre information en temps réel. Léegi moom foofu la xibaar yi toll. Information yu wér te wóor. IGFM tamit da koy def application nag, moom am na ko bu yàgg.
Waaw, ñoo ñun moom, ah, xam nga di wax si ñun moom, on est les précurseurs. Bàyyi noonu rek mu sedd.
Jaajëf. Am na solo. Léegi Almadi bi am na lu fi jotoon xew de ci week-end bi. Gis naa ci réseaux sociaux yi ku nekk naan ku demoon week-end bi fii ci côté corniche Almadi bi am na lu fa xew. Ku nekk après dañ naan dañuy sëqat ak lu ni mel. Mais loolu moo xam naa foog ñu toppal leen ko.
Waaw, dafa am benn, xam naa du si ñàkk Yacine bu alam bi dina ci wax, mais nee nañ dafa am benn algue boo xamante ne nii dafay produire benn toxine. Toxine bi nag dafay nekk ci air bi. Mooy def léegi yow boo nekkee ci côté géej bi, côté Almadi bi noonu, soo fa jógee da ngay saqat, da ngay am symptôme mu grippe yëpp. Xam nga temps yëpp ñu ngi naan grippe bi dafa jógaat, ba am na sax ñu naan est-ce que du Covid bu ñëwaat. Mais bon, nee nañ aussi que c'est dû à cette algue là. Donc ñu daal di def attention rek pour ñi nga xamante ne dañuy yóbbu xale yi géej.
Commentaire yaa ngi nii.
Ak mag yeeg ñun ñëpp.
Am na ci solo. Xam naa dinañ leen ko toppal ci yeneen i xibaar, wax ci spécialistes yi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Twitter qui devient X, lu yéeme la nag lii.
Nii la la.
Mais changement yi, waaw.
Waaw, nii da la ko defee.
Changement yi Garaaw na de. Elon Musk démb la def annonce bi. Nee nañ léegi logo Twitter bi day changé, ñëw nekk X bi. Gis naa ni ñëpp di ñëpp ngi koy partagé.
Nii daal la ko defee, Léegi nii la.
Mais nee na dafay yokk doole Twitter, ndax nee na di nga permettre nga mën a def audio, vidéo, di ko mën a envoyer information yi en temps réel. Donc beneen changement lañ nar a gis ci plateforme bi nga xamante ni bari na ay utilisateurs.
Boobu ñu ngi toog di ko xaar. En attendant, moom mi nga xamante ne moom moo daal di racheter plateforme boobu di oiseau bleu bi di Twitter. Moom Elon Musk daal di nee na léegi xam na man dama ko jëlee rek ci cadre defante beeg Thread, parce que xam nga Thread tamit dafa ñuul. Moom tamit mu ñëw daal def X am, def X bu ñuul. Daal di nee na léegi Twitter va changer tout, plateforme si boppam sax da ko daal changer waale complètement et ça va s'appeler X. Donc on va voir. Ah, ñun moom c'est pour le bonheur des followers.
Effectivement, dañ leen ko toppal information bi, surtout su yeeg suba ñu gën ko ñëw yaatal. Bari na ci réseaux sociaux yi léegi, rawatina TikTok. Démb ak tey moom xam naa ni mairie sànq ba tey mi ngi naan ma du wax ci buzz bi ñu demoon togg ji. Lu tax bokkoo ci concours togg bi, ñoom Mame Ndiaye Savon, ainsi de suite? Ñi tax li bokkoo, bëggoon naa xam sa loxo. Kii dem na Gloria.
Ñi ay toggaloog la ñu.
Kii dem na Gloria ceeb bi.
Lay la.
Yu ne en tout cas bokk na ci li xew ci internet bi, ay voilà, concours togg yeeg yu ni mel. Mook Sénégal a ànd. Parfois buzz yi ci TikTok bi dafa nekk lu doy waar. D'ailleurs am na benn challenge bu def buzz ca way bi, way Burkina bi yaa jë dedans.
Waaw.
Mais avant boobu dama bëgg woon mairie madame mooy ndaw si sant Ndiaye waaye tamit.
Seynabou.
Mais
Sama imam, est-ce que xam nga ne imam moom rek lay topp? Imam du seetaan TikTok waaye Seynabou rek lay topp.
Kon donc ñu may Seynabou mi imam.
Xoolal fa mu reetaan, xoolal la mu jantal, oh, moom laa bëgg nekkal. Waaw, ca feeling ba la, eh eh, ca feeling ba la. Dégagé soo amul compte da lay déranger, ca feeling ba la, waaw kay, ca feeling ba la.
Bokk internet ñoo ànd temps yi. Seynabou, yéen ñëpp xàmmee ngeen ko, bari na ci ñi nekk ci TikTok bi di def buzz, di def ay yu neex. Ah, moom joie de vivre bu garaaw la àndal. Ah, moom Seynabou.
Waaw, ak verre bi.
Mais
waaw, ba pare di def ay sañse yu garaaw.
Dama leen wax ci bi ma lancé élément bi, mairie bi ma bëgg a dóor, parce que dama ne ñu may Seynabou mi
De fee bi laa dégg ba nga daanelee laa dégg wax gi.
Mais dama ne ñu may ko imam.
Déedéet, ñu koy may imam kii déedéet, di may imam ñu ma ne la imam du seetaan TikTok, kii daal moo koy moo ko parce que.
Moo koy daaneel.
Déedéet, maanaam moom lay seetaan ndax kii bi quoi, ndax kaas bi ni muy def. Ah, da ngay fayu.
Yow daal yaa Man
ndax semaine passée dama la dóoroon.
Ci say tànk rek laa topp.
Ku dugg na da semaine passée ku dugg na.
Seynabou joie de vivre bu am solo la àndal daal. En tout cas ci TikTok bi mi ngi reetaan loo nit ñi, mi ngi kaaf, dafa ànd ak internet, lii baax na.
Te man fullam bi moo ma ci neex.
Léegi non, macha Allah, ay solo yu style bu grave.
Waaw, oui, ah oui.
Seynabou chapeau. Am na keneen, Sall Bawal Bawal, Sall Bawal Bawal.
Zal Bawal Bawal.
Yi def ay vidéo yu ay audio yu doy waar, dinañ ci ñëw. Sall Bawal Bawal ku mën a tooñ la. Moom tamit nekk ci nit ñi muy tooñ nii pour lan la. Mais moom tamit li tax mu neex ma ci TikTok bi mooy dafa positif.
Waaw.
Vraiment man wax
quand même waaw, roube bi yëpp dafa positif.
Loolu am na ci
te du su ma xuusee ba xuus, est-ce que du yaa nekk ci suuf sax?
Man mii yaa mën a tooñ.
Roube rek ngay def.
Pourtant xaw ma sax waaye TikTok yi nag. Yaa ngi may tooñ.
Waaw, fàtte naa ne yow nitu Twitter nga, yow nitu Futur X.
Sall Bawol Bawol, El Hadj, loo ci wax? Naa doo ci wax léegi. Balaa ñoo dama bëggoon nga wax ci challenge bi.
Yaa jë dedans.
Yaa jë dedans. Wan ñu challenge bi fi mu ne nii daal.
On a trébuché, mais on n'est pas tombé. Vous savez pourquoi?
Vous savez pourquoi? Il dit, vous savez pourquoi? Voyez, pour nous, il y a Dieu dedans. Nous là, on nous a secoué. On a trébuché, mais on n'est pas tombé. Vous savez pourquoi? Vous savez pourquoi? Il dit, vous savez pourquoi? Voyez, pour nous, il y a Dieu dedans. Il dit, il y a Dieu dedans.
Voilà, y a Dieu dedans. Xam naa ne léegi challenge bu TikTok kii mairie bu dugg ci yëf yi, mais na xam ne fi mu ne nii, mais vidéo yi nag, challenge bi dafa viral ah partout. Depuis Burkina la, je pense artiste.
D'ailleurs clip bi génn na. Clip bi génn, waaw, génne na clip bi. Suba suba ñu indi clip bi, ñu tegal leen ko.
Incha Allah.
Waaw, mais pourtant li mu wax dëgg la de. Waaw, yenn saa yi da ngay dox nekk sa yoon, faqasalu naroon daanu, mais ñu ne ah.
Toujours y a Dieu dedans.
Affaires yaa Dieu dedans, Yàlla lay sàmm rek, Yàlla nañu Yàlla continuer di sàmm ñu.
Jaajëfal nañ leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi. Gis nga réalisateur bi moom togg concours togg bi rek a ko ñor, mais ci wax bokk na ci li xew ci internet bi. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñu bàyyi leen ak El Hadj ak mu continuer Midi Plus bi, tàggatoo ñun ba suba incha Allah.
Waaw, ba suba incha Allah, di leen jaajëfal ci seetaan bi et puis di renouveler encore mes condoléances à sama tonton bi di tonton Thierno. Donc di jaajëfal aussi, tey am nañu benn internaute bu bees, benn seetaankat bu bees si ñu doon seetaan yëpp.
Kenn ku
Waaw, cons waaw. Donc voilà, bienvenue à toi si li xew ci biir internet.
Jaajëf.
À demain.
À demain incha Allah.
Incha Allah.